Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu si ñi bëgg xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax. Xam naa ñeneen ñi nga xam ne liir alxuraan lañ bëgg a mën it ci kanam tuuti, incha Allah seen vidéo ndem soob na Yàlla mën nañ ko bàyyi xel, dina ñëw. Ñàkkul ne li ñu weesu woon xëy na révisé nañ ko bu baax ba xam ko. Kon incha Allahu taala ñu bàyyi ko xel. Xam naa tey moom dañuy jël rek juróomi tur incha Allah yemandi ci. Bu ko defee incha Allah ba subawaat ak jàmm incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Kon dañoo njëkk a jël Ibrahima Mbay, moom lañu njëkk a jël. Ibrahima Mbay nag moom boo xoolee tabian bi mu amee dafa nekk ndox, mu bàyyi ko xel. Maanaam tabian bi mu amee ndox la, maa yu la, waaye dafa nekk cinquième position ci ñi seen tabian nekk ndox. Étoile bi nag nekk mustari, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee daal li mu war di saraxe bokk na ci bu dee ndox mu neex baax na, bu dee moo xam boisson la baax na, bu dee meew baax na, bu dee soow baax na, bu dee suukar aussi baax na. Yii yëpp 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 bu mu ci saraxe rek fa tabarakallahu baax na ci moom lool, mu bàyyi ko xel incha Allah. Kon bu ko defee daal li nga xam ne it mën na ko mën a jëfandikoo ci alquranul karim te it mu mën koo jëriñ da lu baree bari mooy inna fataxnaa laka fatxan mubiina ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. Loolu daal moom baax na lool. Bu ko defee nag étoile boobu di mustari dimanche kat moom day génn midi benn yoon boobu lay génn, altine day génn 11 heures, bu demee day dellu si 4 heures, talaata day génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn, àllarba day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, alxames day génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 14 heures, vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures, mu bàyyi ko xel. Samedi mu ngi génn incha Allah 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Kon loolu moom moo di tabia bi, mu bàyyi ko xel ak sarax yeeg la ci aju. Heure étoile yooyu nag lu mot a fonk la ndax lu bari njariñ la. Mu topp ci Habib Diagne, kon moom moo ci topp. Bu ko defee Habib moom da ngay gis ne incha Allah moom tabia bi mu amee dafa nekk moom aussi ndox, étoile bi tamit nekk mustari, waaye nag moom deuxième position la étoile am nekk, maanaam ci ñin seen étoile nekk ndox deuxième position la nekk. Waaye bu ko defee mu xam ne li nga xam ne daal moom la war di saraxe mooy lépp loo xamante ne maanaam rek fruit la da ko di sa war di saraxe. Loolu moom baax na ci moom. Lépp loo xam ne fruit la rek moom la war di saraxe moom Habib Diagne incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci lu mu mën, loolu dina baax ci moom loolu incha Allahu taala. Moom nag bu xoolee dafay ràññeeku lool te it nit ñi dañ koy yittewoo ci lu baree bari, donte mën nay bëri ay déception, waaye ala kulli haalin alquranul karim daal moom abasa wa tawala an jaahul ama ba saar wa jeex mën na koo bind rek juróom-ñaari yoon wala ñetti yoon, bu mu ci ma di gën a jàppandi rek mu bind ko incha Allahu taala bu soobee Yàlla di ko jëfandikoo. Bu ko defee étoile am boobu nag di mustari dimanche mu jàpp ne mu ngi génn incha Allah ndeem soob na Yàlla borom bi midi benn yoon boobu lay génn, altine dafay génn incha Allahu taala ndeem soob na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures, talaata day génn incha Allah 10 heures, xaw ma une heure laa bëgg wax de, une heure benn yoon boobu lay génn, àllarba day génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures, alxames nag moom 7 heures lay génn, bu demee donc mu ngi dellu ci incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 14 heures, vendredi mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures, samedi nag moom day génn 8 heures, donc bu demee mu ngi dellu ci 15 heures. Loolu fa tabarakallahu mu bàyyi ko xel incha Allahu taala te góorgóorlu ci lu mu mën ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Boo jógee ci moom nag da ngay ñëw ci Touba Mbay. Bu ko defee Touba dafa nekk naari yu moom nag ñetteelu position la taxawee ci ñi seen tabixa nekk naari yu, étoile am nekk mariix.
Boo xoolee moom, pour mu mën a jot maanaam indépendance am, su ma ko mën a tuddee noonu, financièrement, maanaam moom boppam ci lépp, mën na jafe, waaye saa su jàppandee rek, maanaam dundam gi dafay neex lool. Dama bëgg a wax rek ne maanaam pour li mu bëgg yëpp, pour mu am ko, dafay difficile, waaye nag ala kulli haalin lépp dina jàppandi ci ni étoile bi demee, incha Allah. Bu ko defee dina dem bay jàppale ñu baree bari, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Tuuba lahum. Bu ko defee kon ki ci topp, wala boog li mu war a def comme sarax laa bëgg a wax: mburu ci la bokk, sondel ci la bokk, ceebu yàpp ci la bokk, ceebu jën aussi ci la bokk. Yooyu yëpp baax na ci moom, moom Tuuba. Bu ko defee fa tabarakallahu, baax na ci moom loolu daal. Su fekkente ne maanaam mën na ko, mu xool aaya shifa yi nekk ci Alxuraan. Xëy na du ñàkk, maanaam juróom-ñaar la aaya shifa yi nekk ci Alxuraanul Karim. Bu ko defee su fekkente ne jàng na Alxuraan, mu jéem ko génneel boppam. Su fekkee jàngut it, su neexalee dong ne ko juróom-ñaari aaya shifa yi, maanaam dana ko ci mën a jàppale daal, incha Allah, te Yàlla tax. Bu ko defee mu bind ko, maanaam noonu la koy bindee, maanaam juróom-ñaar yëpp lay bind. Bu ko defee, incha Allah, bu soobee Yàlla, di ko jëfandikoo. Loolu daal baax na ci moom lool. Waaye ala kulli haalin, étoile am boobu di Mariix, dimanche day génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom, mu xam ne incha Allahu taala, ndem soob naa ne 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata nag moom day génn 7 heures, bu demee incha Allah day dellu si 14 heures. Àllarba day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames day génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Vendredi day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, vendredi étoile am boobu incha Allahu taala mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee samedi moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 4 heures, mooy 16 heures. Kon mu bàyyi ko xel. Mu topp ci kon Mamar Ñang. Kon Mamar moo ci topp, wala Momar. Bu ko defee kon moo xam ne tabia bi mu am moom Momar dafa nekk ndox, étoile bi nag nekk mustari, fa tabarakallah, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee kon li bu war di saraxe bokk na ci diwlin bi jigéen ñi di togge, loolu moom bokk na ci saraxam. Bu xamee li ñuy wax darkase, bokk na ci saraxam. Bu xamee li ñuy wax new aussi, bokk na ci saraxam, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala. Waaye soow it bu ñu njar def ci suukar bokk na ci ay saraxam. Lii ma jot wax yépp daal, lu mu ciy saraxe dina gis ne baax na ci moom lool incha Allahu taala. Bu ko defee fa tabarakallahu, étoile am dimanche midi lay génn benn yoon boobu. Altine 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah, ndem som naa lay 10 heures, xaw ma une heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allah, ndem som na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 3 heures. Vendredi day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi nag moom day génn 8 heures, bu demee incha Allah day dellu si 3 heures. Kon mu bàyyi lool xel. Mu topp ci nag Aboubacry Mbay, moom moo ci topp. Aboubacry tamit bu xoolee tabia bi mu amee, dafa mel ni ñu amee ñi ci ëpp tey sax daal dafa dogal ñu tombe ci benn tabia. Loolu sax xëy na dinañ xaw a noppal tuuti, muy ñu ci ëpp dañ tombe ci maayu, donte mun nañoo bañ a bokk ay mbir ci sarax ak yeneen yi ci aju. Waaye ala kulli haalin, Aboubacry moom tabia bi mu amee moom tamit dafa nekk ndox, maayu la. Bu ko bu moom nag bu xoolee tabia bi maayu la, étoile bi nekk mustari. Léegi nag li mu war a bind ci Alquranul Karim di ko jëfandikoo mbokk mooy ida waqaatil waqia, ida waqaatil waqia. Waaye nag ida waqia boobu bu koy bind, aaya bu mu jot daf ciy dugal wa alxaytu alayka mahabbatan minni, wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Noonu la koy toppe, aaya bu mu jot dugal ko ci ba mu jeex, mu di ko sangoo 14 fan wala 18 fan. Fa tabarakallah. Bu ko defee nag étoile am boobu dimanche day génn, mu bàyyi loolu xel. Wala bokk Ñu wax ci maanaam li nga xam ne daal baax na ci moom mu góorgóorlu ci ma baamuwaat ci sarax incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Moo xam guro la wala xorom la, loolu mën na ko boole ci saraxam, baax na loolu incha allah. Soow mi ni nga ko waxee baax na loolu, mën na ci góorgóorlu.